Allo.
Allo, ñu ngi lay dégg.
Waaw, réseau bi moo kii, maa ngi tudd Alpha.
Waa, réseau bi neexul.
Waaw, réseau bi moo neexul kañ, bëggoon wax sama xalaat rek.
Waa, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah. Maa ngi doon suivre émission bi.
Aha, ñu ngi lay déglu, merci beaucoup.
Waaw, mooy dëkk bi, man la ma jaaxal, facture courant yu cher yi tamit war nañ ci wax de. Ñun ñoo ngi am ay facture cent et quelques mille, te ñu daan am facture ay 42 000, 43 000. Am facture 105 000. Ah, état bi li leen ni ñuy xaare dafa ko ci dara de.
Dëgg la.
Pourtant Macky Sall facture yi daawul seeree nii.
Dëgg la.
Waaw, dëkk bi moom moo tax moom foog gaa yi liggéey quoi. Bàyyi wax ji, waaw, Sénégal doxagul dara, doxu fi dara, doxu fi changement yi bu jawoo daal ñu ànd ak Macky Sall jox ko ensemble ndax dëkk bi changé, mu defar, mu jàppale waat ñu subventionné affaire yi. Parce que nii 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 moom gisuma dara lu fi changé boobu ba tey. Ñoom ay wax rek, wax rek, wax yorul dëkk. Dëkk da ngay liggéey bi gis quoi, parce que ñëpp fii ay góorgóorlu lañ, da ngay def dara ñu ñi gis. Mais bëggoo nekk bëgg yore dëkk bi si ay wax ak xuloo, débat ak yoo amul fulla, amul njëriñ. Da ngay liggéey def, nit ñi boo defee dañuy gis, seeni bët lañ yor. Fii luñ fi def lu ne xam nañ. Mais loo def dara amul ban changement moo fi am boobu ba tey. Dund bi dara wàññeeku fi, li fi nekkoon moo fi nekk, paas yi wàññeeku, dara wàññeeku fi chaque jour. Loolu suñ jógee ñeneen ñi nag kenn du wax. Waaw, dañuy kaas de. Waaw, maa ngi déglu ko, maa ngi seetaan, continuer seetaan, maa ngi jéggalu ci kàddu yi dëgg bu ëppee nag.
Jërëjëf, amu ci jégalu, am nga droit wax sa xalaat ci askan
Waaw, jërëjëf soxna si, jërëjëf.
Allo, bu dee am na keneen ku nekk ci bu mu jokkoo bi, Moussa, ñu daal di koy jël ci 78 679 49. Bu ngeen ko defee ñu jël leen ci bu mu jokkoo bi. Allo, allo. Mu ngoog, ñu ngi koy sant, gërëm ko bu baax a baax, mbokk moomu woote ca diwaan ba mu nekk. Ñu ngi leen di ziar, un big up, jaajëfal nañ leen bu baax a baax. Askan bi ñu ngi leen di woo ngeen wax ñu seen xalaat ci 78 679 49, ngeen wax ñu jàmbatu bés gi wala wax seen xalaat. Allo, asalaamaaleykum.
Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, ku baax, noo tudd ak foo ñuy woowee?
Man maa ngi woote Sindia, Sindia.
Waa ayca, bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Bon, ñun de moom fa dëgg Yàlla Sonko lañu àndaloon, mais instant yi moom àndatuñu ak moom de. Ah waaw. Suñ sañoon moom dëkk bi day dox, mais Sonko bu mu faloo ba léegi bàyyi dëkk bi doxul. Ah waaw, ñun xam naa ne instant yi sax yaa ngi dégg ay yuuxu pëndee bi. Maa ngi nii ci pëndee bi, jaaykatu ginaar laa quoi, mais bu toujours boobu ci affaire bi ngay jëndee bi quoi. Affaire bi daa dëgër këcc quoi, bunt boo fëgg affaire bi dëgër. Instant yi gaa ñun suñu nen mënul jar, suñu seer mënul jar, ñun lii ci pëndee bi di ci ay nen yu bëree bëri, mais gisuñu client. Soo ko yóbbee ci marché bi ñu ne la noo temps affaire bi daa dëgër, nangam nangam, affaire yooyu doo comprendre quoi. Waaw, instant bi moom dëgg Yàlla ñu moom gis suñu bopp ci mbiru Sonko ak Diomaye bi quoi. Suñu sañoon moom. Bon, du am majorité assemblée nationale quoi, ndax xam naa ni su amee moom dëkk bi day gën a pire quoi, ndax instant dëkk bi nu mel ni moom mooy loolu, moom doxul dara, amul lenn lu fi doxagul dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Moom la ñu àndaloon de, mais instant yi moom man de sama jëmmi bopp, sama côté bopp quoi, àndutuma ak moom, ndax instant yi moom gisatuma sama bopp ci nguuru Diomaye ba léegi. Bon, dañuy yar suñu ginaar yi ba mat, duñ gis ci ay client, waaye su ñëwee duñ la fay ay prix bu ko jar.
Jërëjëf.
Mooy quoi, te yar bi dafa métti quoi. Voilà, loolu la quoi, merci.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk moomu woote, ziaral ñu waa diwaan bi nga féete. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci safo bi, qualité bi. Na ngeen def 78 679 49, 78 679 49. Bu ngeen ko defee daañu leen jël ci bu mu jokkoo bi. Jaajëfal ñu jot a woote ak ñu bëgg a dugg duggaguñu. Comme niñ ko daan waxtaanee rek, jàngatu bés gi wala wax sa xalaat, askan bi daal di ñuy diis luy seen jafe-jafe, lu ñu indi ci waxtaanu bés bi rek. Kam na ma ko waxee, député ñeel 14e législature yi nga xamante ne nee nañu dañ leen tere seen wàllu payoor ak carburant. 7 fan ci weeru octobre la ñu fësal li ni mel rek. Ñoom nee nañu yooyu lépp dogal ma nga bàyyeekoo ca njiitu jëwriñ yi di Ousmane Sonko.
Asalaamaaleykum.
Ñu jël ku nekk ci bu jokko bi. Asalaamaaleykum.
Waaw, soxna si, ñu ngi ziar bu baax a baax, moo defal jàmm.
Ah, delloo ziar ku baax.
Waaw, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah, ñu ngi lay déglu ci waxtaan bi.
Waaw, dama bëggoon a participer rek. Waaw, soxna si.
Waaw.
Sénégal, yenn Sénégal laa am benn appel nekk nekk. Gis nga réew mi.
Képp koo xam ne yaa ngi doon liggéey lu lew, bu ko amee ci lu lew, amoo dara lu ci benn jafe-jafe. Mais ñi doon caaxaan bi ay tappale, ñooñu fuñ jaar sonn, parce que réew mi nag kenn ko yore si ay tappale. Mais ñi ci daan liggéey ci ñàkk, wallaay liñ daan mën ñu koy mën ba léegi, wala ñu mën lu ko raw. Dëgg dee dëgg rek, bu ñu jiital par parloo, bu ñu jiital geste patriotique, bu ñu bëgg suñu réew, parce que moo ëpp solo lépp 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 lu ñuy def. Am na yoo xam ay tappale la, ay caaxaan. Ku xool réew mi ci loxo yi nekkoon ak loxo yi mu jëm, am na réew mi ku yàlla tax rek am na mi ngi am ay changement bu baax a baax a baax ci fànn lépp nag. Dama lay jox rek ay firnde. Inscription ñëpp ay parents d'élèves lañu. Inscription bi 10 000 francs la woon, gars yi wàññi ko. Xoolal machine jën bi ci paanoon daanaka presque. Allo, allo.
Maa ngi lay dégg.
Xoolal machine jën bi paanoon daanaka ay weer. Ñi nguur bi ba ñu faloo bokk na ci ñëpp lu ñu ñëpp a defal. Xoolal boîte bi mel ni ko boîte boo xam ne 1425 employés la war a jël. Ñu jël ko def ci 2380 employés. Nga yaakaar loolu jaadu woon? Xoola port. Ñu war a jël 1700, ñu jël ko yóbbu ko à 1900 xaw ma lan. Loolu ñëpp ñu teg seen bët ci ay caaxaan yoo xam ne kenn xamul fuñ ko ndax la ay politique. Ñii ñëw nag dañuy jub jubal. Vraiment képp ku bëgg lu jub wala bëgg lu baax war nga am ko moom. Dëgg yàlla, man mii di wax, man mii de musuma yëngu ci affaire boobu, bëgguma ko sax, musuma gëm loolu, mais nag damaa gis ñu ngi ci yoon bu baax. Kon ñun gëm naa ne ñii fu leen tege majorité assemblée, gëm naa ne fi ñu bëgg a tege réew mi dañ ko teg. Mais mënuma comprendre.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk boobu woote daan joxe xalaatam. Da ngeen di def 78 679 49, 78 679 49. Bu ngeen ko defee, incha Allah danañ leen jël ci bu mu jokkoo bi. Di wax rek képp ku bëgg a participer, ñu ngi lay xaar daal ci buntu bi. Fëggal, boo fëggee daal danañ la ubbil, nga wax ñu sa jàmbat wala sa xalaat ci askanu Sénégal na mu toogee jamono gi. Maka daan bamtuwaat rek ca lañ leen andiloon ci waxtaan gi, moo di député sortant 14e législature. Ñoom nag nee nañu daal dañ leen tere seen wàllub payoor ak carburant ni ki 7 fan ci weeru octobre bi la ñu xamle li ni mel. Nee nañu yooyu lépp digle ma nga bàyyeekoo ca njiitu jëwriñ yi di Ousmane Sonko, daal di lay jël bile dogal. Te ñoom nee nañu buñ sukkandiko ci article 87 alinéa 4, la muy wone rek day wone ni ki ñoom seeni mandat jeexagul, dana jeex incha Allah ba ñuy proclamer résultat élection bu Assemblée nationale rek, muy wone rek 17 novembre bi ñuy waaj a dëgmal incha Allah ñeel élection législative ya, ci leen seen mandat daal di war a mën a jeex. Jamono gi daal mënuñu jot seen wàllu payoor ak carburant yañ leen jagleel. Député yi di ñaawlu li ni mel, fësal ko taskatu xabaar yi. Di wax ngeen def 78 679 49. Bu ngeen ko defee daañ leen jël ci bu mu jokkoo bi, ngeen wax ñu seen xalaat wala jàngatu bés bi, waxtaanee tamit ak enquête bi nga xamante ni ubbi nañ ko ñeel reddition Cour des comptes mi nga xamante ne autorité yu yees yi daal di jël bi lépp ndogal di naan ñëpp ña nga xamante ne ñoo laale ci ancien régime bu Macky Sall. Asalaamaaleykum, bu dee am na ku nekk ci boomu jokkoo bi.
Waaw, maa duggaat réseau bi.
Waa ay.
Yaa ngi dégg bu baax li ma la wax?
Waaw.
Xoolal réew mi si loxo yi mu nekkoon, soxna si. Ay tappale, jël ay postes yoo xam jox ko ñoo xam ni mérité wuñu ko, mënuñu, xamuñu. Jël alal réew mi caax-caaxee ko. Su la nee si réew Macky Sall de 2012 à 2024, leb na plus de 46 700 milliards, 46 700 milliards si diiru du kii, 46 700 milliards utilisé na ko. Ah, xoolal yooyu yëpp ay caaxaan la. Ah, mais loolu Sénégal tëj nañ seen bët, mënuñu ko ñëw fàtte 12 ans yi romb. Tëj nañu seen doom, rey nañu ay Sénégalais, torturé nañ leen, sonal nañ leen, nangam yi. Mais loolu tey suñu jógee ba ñoom jóge fi, ñii nekk fi tey mënuñoo doxal dara ndax lan? Amuñu majorité assemblée. Lu ñu tëgg ñee ñëw kii ko. Mais ngir yàlla, nit ki nag dama ne rëbbkat soo ko joxee pour mu rëbbal la, ne ko rëbbal, jamal, demal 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 ma ay kii. Xanaa da nga ko de soo ko joxee fital, da nga koy jox bal yi muy tiire. Bal yi mooy majorité assemblée.
Soo ko joxee majorité assemblée, lépp lu mu bëgg dina mën a doxal politique am normalement. Mais nañ bàyyi tappale, bàyyi caaxaan. Ku fi liggéey rek ku ne di nga am. Tappale kat yi nag dootuñu am dara. Parce que nag réew bi nag si ay loxo yu leer, si loxo yu jub la nekk. Nañ leen ñaanal, teg leen si, ñaanal leen jàmm, ñu doxal réew mi. Saay saay bu ñëw pour lëmbal réew mi wala pour jaxase nit ñi, teg la yoon. Nañ dem liggéey ji, bàyyi caaxaan yi.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, jaajëfal mbokk moomu def dem ñëwaat di wax xalaatam ci 78 679 49, 78 679 49. Bu ngeen ko defee, incha Allah danañ leen jël ci buumu jokkoo bi daal, ngeen daal di ñuy wax seen xalaat ci Sénégal na mu toogee jamono gi wala jàmbatu askan gi lan la jamono gi. Ma waxoon ko sànq, enquête ya ñu ubbi ñeel reddition Cour des comptes, nga xamante ne ñii di autorité yu yees yi daal di jël bi lépp ndogal. Nee nañu nag lépp lu taqee wala ci ancien régime bu Macky Sall, ña ca nekkoon ak ñu nekkoon ca gannaawam, nañu xam ne daal danañu teg ab procédure boo xamante ne dana leen topp, ndax parquet financier bi nag procédure bi daal dina koy taxawal. Képp koo xamante ne daal xëy na alalu réew mi noo ko yore woon baaxul, wala jalgati lekk wala sàcc, ñoomin seen daal dinañ la bàyyi xel bu baax a baax, ndax yoon dana def liggéeyam nag. Yooyu lépp ndogal autorité yees yi daal di koy jël, bàyyi ñu kenn ci ancien régime bu jógee ci Macky Sall. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam soxna si. Ki génn léegi de laay fàttali rek ne ko dama koy fàttali ñaari baat rek. Rek Ousmane Sonko moo waxoon sax buñ la fal jox la majorité assemblée, soxla woo ko. Moom moo ko waxoon fi fa affaire vidéo yaa ngi fi, wax ko soxla wuñu majorité, kon ñoom nañ gérer ni ñu war a gérer nii rek, garaawul. Ndax vidéo yaa ngi fi, ñëpp di ko gis. Mais que ñun bu ñu kaasee, ñun ñoo ngi liggéey de, mais courant yi dafa war a wàññeeku, yëpp dafa war a wàññeeku. Ñun loolu la ñuy kaas, mais kaas ñu xaaruñ dara si ñoom leneen, ndax fii du Diomaye Faye wala Ousmane Sonko wala Macky Sall moo lay fekk sa biir kër jox la nga tekki. Ñun dañuy liggéey, dañoo am jom di liggéey, mais dañuy kaas maanaam affaire yi, facture yi wàññeeku, facture courant yi ak ndox mi lépp wàññeeku. Loolu lañu mooy suñu kaas, mais ay tappale yooyu ñun nekkul. Ñun ñoo ngi liggéey di sant Yàlla. Mais nag Sénégalais boo gis moo ngi kaas, tax facture yi dafa seer. Yow yaa ngi déglu si tey, dégg woyofal bi, ñëpp a ngi ciy kaas. Man boo bëggee ma envoyé la sama facture léegi nga xool ko, le 24 bi lañ ko war a fay. 105 000. Boo bëggee ma photo naa ko, ma kat envoyé la sa numéro bi léegi nga xool. Voilà, moo wax lu ñu wax dañu am fuñ ko teg quoi, mais woote ñu pour wax. Bu ñu woote dañoo déglu émission, seetaan émission bi mu intéressé ñu, ñu wax suñu xalaat si dëgg quoi, te Yàlla rek tax. Waaw, maa ngi ko di déglu seetaan boobu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ok.
Moomu ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, daan àddu ci jafe-jafe dund gi. Dund gi metti na lool nag, mu daan wax xalaatam. 78 679 49, 78 679 49. Bu ngeen ko defee ñu daan leen jël ci buumu jokko bi, ma yeggali lañ daan waxtaane. Mbokk yi, comme nañ ko waxe woon rek, njiitu réew ma woon bu Sénégal mu di Macky Sall tekkil ndombal tànkam ci poste bañ ko tàbb mu di envoyé spécial Pacte de Paris pour les peuples ak la planète, mu di 4 pays. Moom nag gannaaw ba mu jagleel ab bataaxal jox ko njiitu réew mu France di Emmanuel Macron, kii di leader Alliance pour la République bu APR Macky Sall, moom rek nga xamante ne nag li waral bi lépp tekkil ndombal tànkam di waajal ne na élection yi nga xamante ni nag moo jëm ci élection législative au Sénégal 17 ci weeru novembre 2024. Moom mi nga xamante ne na li waral mu tekkil ndombal tànkam, tête de liste la ci coalition Takku Wàllu bu Sénégal, nga xamante ne dajale na PDS ak Réew mi ak yeneen parti politique yi. Tax na nag mu jébbal li nga xamante ne nag moo di communiqué am jox ko njiitu réew Emmanuel Macron, di ko wax rek faaw mu waajal boppam ci li nga xamante ne nag moo jëm élection législative 2024 ci 6 weer bi nga xamante ne nag génn nañ ko rek, ñi yor lengay di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Macky Sall moom nee na faaw mu xëccanteeg ñooñee li nga xamante ne moo di fii nga xamante nag moo di malaanu kiila.